Di la fay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonentam mu tedd bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi, di jaalewaat nag njabootu Sëriñ Modou Niang, di ko jaale sama bopp, di ko jaale le monde de la lutte, di ko jaale àdduna yépp, ndax perte bu mag la. Doonoon nit ku baax. Kàddu yi ma mujj joxalanteeg moom ci RFM la, émission Malick Thiandoum, mu dugg ci, ma envoyé SMS Malick Thiandoum ne ma ko nuyul ma Serigne Modou Niang. Malick ne ma ni ngeen mel yéen ñaar, du ma yem ci loolu, dama lay woo dugal la. Keroog ci lañ waxtaan. Journée bi mujj tëgg, su ma juumul, Lat Dior la ak Moustique 2 moo ñu Jackson moo ñu jiite fii tàkkusaan. Moom Serigne Modou Niang moo jiite. Dama jàpp génn, ñu ne ma père jiiteel ma seen ko muy ñëw. Ma ne ko non, li ñu naan dëgg day boot seedeem, parce que kii mi ngi ci woon. Kon moo lay wan ne moom ku baaxoon la, ndax lu mu tar tar, même bu organisé, bu waxtu wi jotee li suñu borom moom da ko koy jox. Muy perte bu mag, boolewul dara ak wax nag, ànd ak alternance ba Yàlla weddi. Promoteur yi bi tendance amee ci la toog ruqam, faru la kenn, séq ak ñëpp jàmm. Télévision yi dañ ko daan tooñ moom Serigne Modou Niang. Tooñ gi mooy day signé ak yow direct sa programme si chargé, nga bañ a def direct bi, di ko teg en différé. Teewul du ci xuloo, du kaas, day bàyyi rek dem ci beneen télé. Kon ku baax dem na. Ku mel noonu nag royukaay la, boole ku dara wax. Noppi nag ñaar la: nit dana noppi ngir maandu, nit dana noppi ngir soxor. Mais sëriñ bi, Sëriñ Modou, noppeem gi maandu la rek. Ku baax dem na, yal na ko Yàlla xare aljanna. Loolu mënutoon a ñàkk, ndax ginnaaw ba ci lañ jógee, démb lañ ko doon saraxal. Bés bi mu génn àdduna dellu sigul. Kon bu loolu ma amee, bala ma wax dara, damay njëkke ci rek di ko jaale njabootam yépp, di ko jaale waa njabootu làmb. Jërëjëf.
Seede yi am na solo, ndax mënul ñàkk. Kon ni ma ko waxee rek, nee naa ne suñu père sëñ Modou Niang moom laa gis seul promoteur boo xamante ne musul joteeg reporter, musul dàq reporter. Wax dëgg Yàlla, musuñu koo xamal lenn loo xamante ne ay détails ay reporter. Di ko ñaanal Yàlla suufu Tuuba oyof ci kawam. Mais père, day ñëw ci li nga xamante ne.
Damay dolliwaat sëñ Modou, ndax xam nga man moom liñ naan tungu ne du teew ñuy nataal. Dem naa ci dëj yu bëri, waaye sëñ Modou Niang démb laa mos a gis. Même ñi nga xam ne ay trafiquant lañ, dañ daan jënd ci guichet yi ci moom, dem teg ci dara, dañoo indi seen njaal. Même jaaykat yi, làmbu sëñ Modou du leen génne, ñoom sax dañoo indi seen njaal démb. Moo lay wan ne moom ku baax la. Yal na ko Yàlla xare aljanna.
Fi may ñëwee ak yow muy actualité oblige. Fan yi gis nañu li gënoon a jafe ci combat mooy combat ñi nga xam te ni ñoom ñooy mbër VIP yi la ñuy wax, ndax gis nañu Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy, comment il s'appelle, Boy Niang. Mu ne combat boo xamante ni ñu ngi koy démarché. Nan nga gisee combat boobu noonu?
Muy combat boo xamante ne li fi xew ñëpp xam nañ ko, coow li bëri na, tekk ji yàgg na, mais combat bu mag moo demee noonu. Pour léeg-léeg taxawal ko dana am temps. Am na promoteur bu affiché wu ne jox na Modou Lo avance, gisaguñ camp wu Modou Lo weddi ko. Camp wu Boy Niang ñi ngi doon xaar ne li ko waral mooy Ama Baldé seen nawle la, di seen frère. 4 ans bu yoree avance Modou Lo ba Yàlla weddi, mu jël beneen combat diggante ma Gris, ba tey Yàlla ñëw ak dogalam. Loolu mënuñ cee jël beneen combat, ndax combat royal la Ama defoon espoir am, Yàlla def sottiwul. Looloo taxoon temps bi leen Ama libéré nag, ñoom ci lañ ne pare nañu pour bëreeg Modou Lo. Ñi ngi dox nag, sotteegul, xëy na dina sotti, mais daal bu sottee combat bu am solo lay doon ci ñaa ci yaa.
Camp Boy Niang ñu ne ba tey ñoom jotaguñu ah.
Waaw, man démb sax gis naa dégool mu ne wax ñi ngi ci waxtaan daal, xalaat nañu ne xëy na dinañu jiboo. Am na ay prix yu ñu jot a avancé sax, mais ginnaaw ba yow mii di liggéey ak caméraman yi, seen salaire du ngeen ko wax, man it du ma wax lan lañ fay mbër yi, mais li leen jot a proposé sax jot naa xam montant bi. Mais daal li wértoon mooy dañuy ñaanal, dañ leen di ñaanal rek ñu réussir journée bi. Bu ko defee dana doon làmb ju neex, ndax combat la boo xamante ne nag amateur yi dañ koy xaar, te combat bu neex lay doon.
Beneen bi mooy Lac de Guiers ak Siteu. Gis nañ ni Père Max, structure bi mu nekk mooy structure Thialis bi.
Ñu gis ni Père Max en même temps muy Leewtoo Production, ah, en même temps moom mooy manager Siteu. Ñu gis Siteu ak Lac de Guiers, dañ ne combat boobu taxaw na. Yenn éclaircissement ngay ne, waxuñu en tant que manager, mais en tant que ki nga xam te ni moom moo bokk ci structure Leewtoo Production.
Non, damay wax ci casquette yëpp. Parce que taxaw bi, su ma ne taxaw na, di nga xam ne taxaw na. Su ma ne taxawul, di nga xam ne taxawul. Mais li wértoor mooy Thialis mi ngi démarché. Xëy na li ci des pour mu taxaw bëriwul. Am na beneen promoteur boo xam ne dafa nëbbu boppam, mais mi ngi wax te it nag moom it waxam sori na. Thialis wax na, jiboo naa camp Lac de Guiers. Tuuti détail moo desoon ci diggante camp wu Siteu, te xalaat nañu ne combat bi dina sotti ndax ñi ngi koy xaar nag. Xam nga affiche bu mag moom, gis naa rek sa mbokk yi, am na site internet yu profité ne taxaw na, mais gis naa ci ñoo xam ne nag seen professionnalisme maa ngi koy rafetlu. Bu info yu mel noonu amee, dañuy woote les concernés, parce que bu la neexee da lay neex rek nga bind ko, mais mën nga am information wa ndax taxaw na wala taxawul, parce que mbër mu ci ne da nga xam ci staffam kenn wala nga xam manager, mais profité rek bind, loolu dafa xaw a doy waar. Buñ sama mosoon daal ñu bàyyi ba mu taxaw nga dog ne taxaw na, ndax benn boo ne taxaw na, mën nga gàllankoor beneen promoteur bu ci xelam newoon mu bugg koo dox. Beneen bi, mën nga gàllankoor mbër mi ci benn côté, ndax sëriñ yi koy ñaanal tem ñu ne kii làmb ji daa taxaw, mu fuyoo xaalis bi di nëbbu. Yooyu yëpp ay risque la ñuy def yoo xamante ni ba pare bu dul dara sax ngay wax dëgg nag, di informer juste et vrai. Yooyu dafa jar di bàyyi xel. Dañ koy dolli rek ci liggéey bi ne yéen ñu ko gën a xam.
Ñu ne combat bi, bu dee ci camp Lac de Guiers, ñoom joxe nañ li nga xamante ne moom mooy seen kàddu, mais camp Siteu, affaire cachet moom moo xaw a téye combat bi. Est-ce que tamit bëreeg Lac de Guiers ak Lac de Guiers monument bi bu nekk ak Lac de Guiers fi kiyam toll, est-ce que yéen jar na ngeen di xool affaire cachet ak ci côté mbër bi?
Siteu, mbër yi nga njëkk a tudd léegi, muy Modou Lo ak Boy Niang, ba ci yeneen mbër, ku ko ëpp lu lay topp amul. Tañ kase yooyu ñuy laaj, Siteu laaju ko. Kon moo lay wane li muy laaj jaadu na.
Jaadu na.
Waaw, dama lay wax rek ne la mbër amul mbër ci Sénégal bopp mbooloo Siteu. Du ma ne moo fi ëpp mbooloo, waaye ku ko ëpp mbooloo, te ñoom kase yooyu ñu laaj, Siteu laaju ko.
Mais est-ce que nekkul tamit ci mbooloo bi ngeen bëgg a focaliser wu tamit ba bëgg a?
Non, làmb léegi boo amul mbooloo sax duñu la tëgg. Gis nga làmb yi, da ngay gis mbër mu ñëw daan, ca suba ga ñu dox ki daanu, ndax mbooloo moomu indi. Dafa yàq sax charme làmb ci benn côté. Da ngay seet ay combat yu mag bu njëkk ba dañ daan dale ci suuf jëm ci kaw. Mbër yu ndaw yi tuuti yor gabar yu ndaw yi ñooy bëre. Nga bëre quatrième combat, bëre troisième, bëre deuxième, dem grand combat. Mais léegi da ngay gis koo xam ne matul 2 kilos 500, ñu taf ko ci grand combat bi ndax mbooloom. Te loolu daawul am. Loolu nag lu xew la, ndax làmb ji la sponsor yi daw, promoteur yi duñ tëgg pour di perte. Moo tax ku am mbooloo li ci ëpp la ñuy tëgg. Bu njëkk ba palmarès mooy boole ay mbër, mais léegi dañuy seet rek ku am mbooloo dañ lay fay. Ji nga ji bëre combat préliminaire, combat yu ndaw di bëre ay 800 ba ci 500 000, nga gis ponkal mu mat ubale làmb def lu ne du mën a am 200 000 ci làmb ji. Kon actualité la, lu xew la, phénomène la bu xew ci làmb.
Kon ñu naan affaire bi, Siteu dafa dem ba beneen saa xam ne Lac de Guiers mii ma mu doon wax ak bii ba mu xoolee xaw a différence, dafa xaw a commencé bàyyi quoi, xaw a saqet quoi.
Non, yow loolu sa wax la.
Non, sama wax, Père Max.
Maanaam Siteu at mi mu juddu ragal judduwu ci.
Ah, kon la Lac de Guiers Gisaat booy bi.
Déggoo ma de. Kon déggoo ma de. Siteu maa koy téye sax. Est-ce que xam nga bi mu lukki koo ci maalaw seeraas, xam nga ca la jóg Iba Mar, ndax da koo tëj stade ba fees del, mu duy ko ba ñeneen amuñ fuñ toog. Est-ce que xam nga ba mu fa jógee ca guddi ga dafa dem 2S, am promoteur bu doon wax mook Tapha Tine, ma ne ko mukk, teel na. Waaw, pour wax la rek moom fitam. Kon bu ñemewutoon Lac de Guiers du ci sax wax, du yee yàbbi ci. Non de, kon déggoo li ma la wax. Waaye MMA gën a métti làmb. Dama koy yërëm maag yaayam ne ko baal MMA bi. Mu ne nag da koo bëgg, passion la, foog mu def ko. Loolu wax bu yàqu la, loolu say kàddu la, mais làq ko du dem, du dem.
Samay kàddu?
Non, say kàddu.
Non, gars yi ma yóbbante.
Oxo, yóbbante wala yow.
Mais Gris Bordeaux taxaw na tamit ne pare woon na pour may leen chance, lan moo tax?
Dama ne Gris ñun bëgg nañ ko may, ñun ku ñu may chance ren sax looloo xew nag, may chance daa xew de. Bu xale yi doon bàkku dañ ko war a fent sax nag, daa xew. Non, déggoo li ma la wax. Gris problème bi mooy règlement dafa wàcc ci koom te bugguñu mu tënkuñu di ñu salfaañe, parce que sous contrat la ne.
Ñu xamale ne foog Ama Baldé fii ak 3 mois su indiwul guérison ci la règlement di doog a may Gris mu jël beneen avance. Waa léegi boo jëlee avance su Gris di waaj, nga dem une semaine wala 2 semaines, Ama Baldé dugal guérison, nooy def? Man du ma cuune de, làmb xam naa ci tuuti, xaw ma lépp de, waaye xam naa ci tuuti, te bëgguma tënku ci règlement. Su boobaa da ngay téye xale bi te préparer dafay am solo ci nga xam ne date bi wala bés bi ci ngay bëre mooy gën a yombal sa préparation. Moo tax bëgguma surux ci côté boobu. Ma seet koo xamante ne amul benn contrat, nekkul sous contrat, ñu wax ak moom, signé bu ñuy signé ba kooku libre. Mais sun xel mi ngi ci Gris Bordeaux comme bëri VIP yu mag yépp nag.
Moom benn wax boo xamante ni leeruñu, moo tax ñu bëgg la koy laaj, muy Mama Lamine ak Double Moteur. Mu ne combat bu dégg naa yéen da ngeen ne combat bu amul ren moom dootoo leen bëreeti.
Waa loolu xale yee koy wax, mais man mi signé du ma wax loolu. Mais xam naa ne daal Double Moteur dugal na guérison le 5 février. Bu jàllee jàppaatuñ ko yoon, dinañu mën a may nun ñu bëri ji ak beneen combat di xaar moom bu wéree, ndax promoteur bi dañ ko yoreel avance, dañ ko yoreel combat. Ginnaaw ba dañ ko yoreel combat nag, te du ci coobare moom promoteur, duñ nangu nag di jël xaalisam. Loolu wax bu yàqu la, loolu wax bu yàqu la. Mais Mama Lamine ginnaaw ba làmb rek la am, mënul toog rek di xaar. Ñu ngi ñaanal nag Double Moteur Yàlla def mu wér ak jàmm. Mais bu la 5 février jàllee, nga xam ne ci lañ waroon a bëre, suñ contrat ci la ne, promoteur bu fëgg suñ bunt moo waxee ñun ñu wuyu la ci côté Mama Lamine, waaw.
Mama Lamine ak Siteu, bëggoon nañ cee laaj Père Max. Dégg nañ ay wax ñoom ñaar du ñu wax, ñoom ñaar ki daa am gauche am droite, mais Mama Lamine ak Siteu, problème da cee am?
Ay xarit lañu, ay xarit lañu. Problème mënul am ci seen diggante. Même bu naroon a am, Chérif ñu ngi koy ñaanal tolof tolof yi mu ne Yàlla génne ko ci, muy seexu Mama Lamine, xaritu Siteu la. Diggante boobu dara xaju fa. Làmb nag am na ay détails yoo xam ne mi ngi ci nit ñi dañ. Waaye man ba ma déggee loolu, ku ci ne wax na ma ak yow, waaye nañ wax ak man Mama Lamine en personne. Maa ko ne loo joteeg Siteu, mu ne ma dara dara, Siteu suma frère la. Waaw, te maa ngi lay waatal ne la su ci leneen nekkoon mu ne ma jógal dox ci. Est-ce que xam nga écrit yëpp ay am problème ba ci lamsaar mos ngaa dégg ñu weer ko ci mbedd bi, parce que dañuy sol suñu dàll kër, kenn du ko àtte ci pénc, dañuy sol suñu dàll dem wax ak nit ñi. Mais ku ci bawul problème am, nga woote réunion, nit ñi dajaloo benn dimanche, ñëpp dajaloo fa, ñim ñor ak ñim ñorul, ku ne wax. Soo waxee dëgg ñu ne ko kii dalaa yàq, li yàqu yëpp looloo koy yàq. Mais àdduna moo tëddee noonu. Mais léeg-léeg réeroo am, mais nit ñi ñoo koy gérer, toog waxtaan. Lii du sa cër, ku tooñ nga ne ko yaa tooñ, parce que dañ ne nit ki bu réeree dimbale ko. Noo koy dimbalee mooy nga wax ko dëgg. Mais mën nga ko dëgg, mais na nga ko koy waxee. Su ngeen wéetoon tey nga ne ko yaa tooñ, da ngaa juum, lii bul amati, dina jóg baalu la àq. Mais boo ko waxee ci biir mbooloo, bu gestoo xool mbooloo mi, am na ñu naan ko kii da laa yab, ñëpp toog mu lay xas. Li ci yàqu yëpp loolu lay doon. Yàlla def nag ñun Yàlla musal nañu ci côté boobu. Problème bu am, buñ solee suñ dàll wax ak xale yi, saafara day am. Mais ñoom ñaar, pour te dire vrai, amuñu benn problème. Mama Lamine laa laaj ci bi mu jaxasoo, mu ne ma jotee ma ak Siteu dara, suma frère la. Siteu kazalika. Siteu nee na ma su ma sañoon teraanga bi ñu am ñun ñëpp, Mama Lamine am ko ba am lu ko raw. Foofu ana problème ba? Kon amul problème.
Est-ce que nekkul tamit kii dafa nekk ci camp Balla Gaye, kii nekk ci camp Boy Niang, est-ce que loolu tamit amul dara?
Waa loolu xam nga ñoom nekkuñu ci camp. Balla Gaye am nay relation ak Mama Lamine, Mama Lamine, Siteu am nay relation ak Siteu, mais loolu du ci dara. Ñoom liñ waaw, am nay relation ak Boy Niang. Mais loo ci mënti dégg, kenn ku ci ne yaa ngi gérer li nga war a gérer. Te it nag liñ bokk, ndax ñoo bokk supporter, ndax liy topp Mama Lamine mooy topp Siteu.
Léegi fi may jeexale mooy ba tey gis nañ ni Siteu, di ko nuyu au passage ndax détermination bi mu am, gis nañ ni def na benn sortie bi ñii gisee nañ ko neneen. Gis nañ ni ba tey gars yi ñi ngi dal ci kawam, surtout waa Sonko yi. Ban message nga joxe en tant que papa? Ban message ngay joxe? Ndax gis nañ ni à chaque fois gars yi ñi ngi génn ba tey di ko attaqué yooyu noonu, te xale la, am na fu mu toll, am na droit li gars yi di wax, wax li nga xam te ne moom la sentir. Mais ban message ngay joxe foofu?
Waaw, message may wax mooy waxoon naa ci, xanaa baamtuwaat rek. Siteu politikul, xalaatu ko. Benn politicien laa gis Siteu ànd ak moom, Te caravane la doon def, mu ànd ci muy Moussa Fall, muy maire Tivaouane Diacksao. Te àndutoon ak moom ngir politique, dafa àndoon ak moom ndax kooku ko jàngal métier tailleur, muy Moussa Fall. Buy loolu weesoo, Siteu askan wee ko ñor. Am nay xarit nag ci politique bi, ci parti au pouvoir, am nay xarit ci opposition bi, mais du politique. Te it nag la nga xamante ne mooy fëkk nit ñi pour ñu war a mën a wor wala pour ñu jaay seen ngor, Siteu amul yooyu problème muy xaalis, ndax moom lu mu yor da koy joxe. Waaw, loolu la am lu may wax, mais daal li may yitteel mooy réew mi ñor na ko, gox bi mu dëkk ñor na ko, bu sañoon jàmm rek ay am ci réew mi, waaw.
Ada Fass Zarko, suspension bi xam na waxuñu ci woon maanaam ak yow, foofu la ñuy jeexalee ndax actualité la. Un an ferme yi ñu leen jox ñoom ñaar, nan nga gisee?
Waaw, un an bi bëri na. Man ma sañoon mbër buñ duñ ko suspendre tax une semaine, rawatina un an. Diñ leen jéggalul rek ba bu Yàlla defee sax ñu baal leen. Mbër yi waxaat ak seen préparateur mystique yi, takk dàll, benn patu dàll, jël ko di wër géew bi, jël ay laar, ay ngeer, lu ne nga sottee ko, loolu du làmb. CNG it bu leen neexoon loolu du am. Suñ ne woon mbër muy def na nga pare ci cumikaay la ñëw ci digg géew bi, su boobaa CNG du sanctionné kenn. Mais sanction bi mënta ñàkk, sinon buñ ko toppee làmb ji mën na dem ba minuit, parce que mbër yee war a jël seen matukaay, teel a sotteeku, teel a pare ñëw bëre si. Da nga mën a def sax échauffement wala ngaa bëre, mais toog di sotteeku rek, nit ñëpp toog di la xaar, loolu it kenn mënul toog di ko xaar di ko day yàgg lool. Mbëri ñoo war a jël seen matukaay ci benn côté bi. Mais daal ñu ngi leen di jéggalul, mais CNG it bu leen neexoon sanction du am. Mën nañ ne boo dugg see del sotti gàllaaj, saa wu géew bi libéré sotti ko li des si cumikaay. Booy dugg ci biir géew bi benn biteel du la topp, da ngay pare ci cumikaay li bëre. Su ko CNG defoon du ñu dagg kenn. Mais ñi ngi leen di massa, ñi ngi leen jéggalul, buñ sañoon ñu baal leen, ndax kenn ku ci ne làmb nga yaakaar pour tel ci say waajur.
Alioune Seye Junior am combat ak Siteu bu Ngor, dañ ko suspendre woon un an, ñu ne tant que suspension bi jaarul pour problème régularisation. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu règlement la, parce que ci biir suspension bu dañul déggoo ñu ne Babacar Diouf mi yoroon commission règlement discipline danaan wax yar leen xale yi, ndax ñun bu ñu la suspendre dañuy jël sa licence aj ko fële di xaar heure bi jot pour ñu àjji ko. Yow mi nga xam ne nag boo amul licence bi doo mën a compétir, yaa war a defaraat sa toogaay. Loolu message bu fort la. Kon xale yi nañuy defaraat seen toogaay rek, ndax làmb lañ am, buñ nangu ku leen ko yàqal.